Jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax mbokk yi ci topp gu ngeen di topp seen télévision As-Samadiyya TV, di leen ñaanal ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu nekk. Jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke moom Serigne Bachir, xalif général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba Xadim Rasul mu yegale ko, am ci ay ndam yu kawe te ñu àndu ko ak moom. Ñaanal ko njabootuk Serigne Touba Xadim Rasul gi yëpp, taalibe Serigne Touba yi ak sunu mbokk jullit yi. Ñu yëkkati nuyoo ak ziar di ko teg ci loxob Serigne Abdoul Baraka Mbàkke mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootuk Cheikh Modou Fadal Mbàkke. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne ci bisu Kazu Rajab gi, ni ñu ko baaxoo defee ak yéen, ànd ak yéen ci njabootu Cheikh Modou Fadal Mbàkke, li nga xam ne kon moom la ñu mën a am ay xeeti reportage, ñu wan leen ni nga xam ne noonu la ñuy liggéeyee ci mboolem kër yi njabootuk Serigne Falilou Mbàkke. Ci jamono ji nag ñu nekk ci kenn ci ak njabootam, kenn ci jëwriñ yi nga xam ne kon ñoom ñoo ŋànk liggéey bi ci màggal gi, mu di Serigne Abdoul Fatah Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke. Su ko defee nag mbokk yi, ñu toog ak kenn ci njaboot gi, Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Abdoul Fatah. Bu ko defee mu yëkkati ay kàddu ci ndigalul sëriñ bi, lépp jëm rek ci bis bi nga xam ne kon moom la ñu nekk, muy màggalu Kazu Rajab, waaye itam borom bis bi Serigne Falilou Mbàkke, ak itam borom ëtt bi nga xam ne moom la ñu nekk, muy Serigne Abdoul Fatah. Kon Cheikh Mouhamadou Mourtada, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar la, ndokkeel la ci bis bi, ñu bàyyi la nga yëkkati ay kàddu jëmale ko ci bis bi ñu nekk tey, muy bisub màggalu Kazu Rajab.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi yusalli ala nabiyil muntaqa al musalli sala wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbihi wa wala. Waj'al kalaami rasida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di siyaara te di leen nuyu tey ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaxa, suñu borom gën ko fee yàggal te gën a yokk ak wéram, ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Xadim yépp mu àggale ko ci sagom, dañu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal itam mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak mboolem jullit yépp, waaye di ko jaarale ci borom barab bi Cheikh Abdoul Fatah, di ko ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal te gën koo yokk wér. Di ko ñaanal sëñ Abo Cheikh Mamadou Fadal ak njabootu Sëñ Fàllu gépp. Di nuyu bu baax tamit sunu wajur, sunu sëriñ, suñu xarit, di rakk ci sëriñ bi, di ab xaritam, sëriñ Abdou Sawan, sëñ Sohaybu, di def liggéey bu am solo ci yoon wi. Jumtukaay bi tamit doon jumtukaay yi nga xam ne nii ci lay yaatale njàngaleem sëriñ bi ak li nga xam ne ni mooy xew ci biir bokk gi. Di ñaan sunu borom gën koo barkeel. Xam naa kàddu yi ñuy yëkkati xaw nañoo tële ci yëkkati ko, waaye comme ndigalu sëñ bi rek mënuñu ko ñàkk a jëfee. Bis bi ngeen ñëw nag, bis la boo xam ne ni bisub lislaam bépp la, ndax bis tey jii ci guddi gi mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy wax al isra wal mihraj, mooy guddi gi nga xam ne ni sunu borom dafa riñaane woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu jugee masjidul haram dem masjidul aqsa, te mu doon loo xam ne nii lu wér la ci alquran. Subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Lu jiitu bis bi, lépp lu suñu borom daan jëflanteeg yonente bi da daan yónnee, waaye nag bis bi jotee nag sunu borom dafay woo yonente bi, mel ne daal ko doon recevoir audience comme ni koy buñ ko bëggee méngaleeg jamono ji. Bu mu àggee mu jox ko fa, jiite fa yonente yëpp, waajal ko waajtaay ba nga xam ne dana ko aajowoo ci waajtaay, àggale ko ca moom barab boo xam ne nii lu jiitu yonente bi kenn musu fa àgg. Wax nañ ne fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa, noonu la ko suñu borom misaale, maanaam ak fett fi ngay takk ñaari buum yi, lu dem na ba jege suñu borom noonu wala lu ko gën a jege. Suñu borom joxe ko fa ay xéewal yu yaatoo yaatu. Bokk na ci xéewal yam ko fa jox nag te muy gën a mu gën a ràññeeku, muy julli juróom. Ci guddi gi la ko suñu borom joxe yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te julli juróom lañ wax ne bu ëllëgee suñu borom, yonente bi ko wax, ëllëg li suñu borom bi njëkk a seet mooy julli. Bu baaxee jàmbam, jàmm bi mën naa rafet njort ci boppam, waaye bu ci ab safaan amee tamit mën naa jaaxle ci boppam. Kon julli googu ci guddi googu la ko suñu borom jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon day mel ne bisub lislaam la. Sëñ Tuubaa tamit nettali na ko ci ay xasidaam yu baree bari. Boo demee ci xasidaam yi nga xam ne murid yu bari xam nañ ko, muy Mawaahibu Naafi, xat xaasa faxra min hiina asara bil jismi jahra bil ihtiraay.
Akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan bi xurbi mahal baraay xarbaata yosrim bahri tuxri muri ma bisi fi anbiyaay soral amini mahal amini fawqa amini li asfiyaay. Ba bayit ya ko ca topp yëpp muy wane ne lu wér la ci ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom rañaane na ko ci genn guddi, àggale ko ca moom, jox ko fa xéewal yu ràññee ko. Kon la bis la boo xam ne bisub islam gépp la. Ñun yoonu murid nag suñu borom defal ñu ci geneen xaas yoo xam ne nii ñoo ko moom te bokkale wuñ ko kenn, muy Cheikh Mamadou Fadal. Ci guddi gi nga xam ne moom la suñu borom recevoir yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci la Cheikh Mamadou Fadal gane àdduna. Daana wax sax ne yonente bi dane lay yi mën a cëpp. Loolu mooy yonente bi guddi gi mu riñaanee rek ci laa gane àdduna. Mu feeñe nag ci dëkk bii nga xam ne nii moom la Sëriñ Tuubaa njëkk am ci kaw suuf, muy Daaru Salaam. Ndax sëriñ bi yoonu murid sosoo ca Mbàkke Kajoor, ab diir la fa nekk, ñëw Mbàkke Bawol gii. Mbàkke Bawol sëñ bi moomu ko, waaye ay maama ko moom. Waaye Daaru Salaam mooy dëkk bi nga xam ne nii sëñ bee ko njëkk a sanc, te lu ko jiitu kenn mësu ko moom, moomal ko boppam, rafaatale ko maam Cheikh Anta. Daaru Salaam googu nag la Cheikh Mamadou Fadal gane àdduna, soriwut 1888, ci bisub àjjuma 1888, fukki fan ak juróom, 26, guddi 27, bisub àjjuma 1888, ci la sëñ Fàllu gane àdduna. Bis bii nag doon bis boo xam ne si ginnaaw bi sëñ Cheikh Mamadou Fadal feeñee, danaan wax ne dafa bis bii ci la ko suñu borom xéewale mu bokk ci sëñ bi, mu mën a liggéeyal Yàlla ci sëriñ bi. Moo tax mu daan def waxtu bu dellusee mu dem Daaru Salaam gam feeñe woon, yendu fa, dafay fanaani sax. Bu xëyee ñëw fii ci ka soxna Awa Buso, mooy fi waa sëñ Moodu Alaaji Moodu Maam ñang dëkk, yendu fa comme defee ko ni ñu koy defee, jàng fa Alxuraan, jàng fa xasida, berndeel fa, yëkkati fa ay kàddu. Daan ko def bi nga xamee ne dem na fi ba suñ borom dogal lam dogal, ki ko fi wutu woon muy Cheikh Mamadou Moustapha Fadil, moom itam def liggéey bu rëy rëy boo xam ne nii bu am solo la ci ka Sëñ Fàllu, ci yoonu murid sax laay wax, rawatina ka Sëñ Fàllu. Bi mu fi jógee tamit moom ak njaboot gi ñi nga xam ne ñoo féete woon mag, man caa tudd Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké Fàllu ak Sëñ Ebo mi fi nekk, Cheikh Mamadou Basir, ba ci Cheikh Abdou Fatah ba ci Cheikh Mamadou Mourtada ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon jamono yooyu ak bokki taalibe yi. Ñuy def nag loolu sëñ bi daan defal boppam, bi mu fi jógee ñu di ko ñu wéyal yéene jooja ba léegi nag mooy lii nii. Kon dañ ciy dégg ne bis la boo xam ne nii murid yi dong waruñu ko màggal, waaye xeetu lislaam bépp ñoo ko war a màggal, ndax ci la suñ borom dalale yonent bi, jox ko lam ko jox, te julli juróom bokk ci. Kon ñëpp ko war a màggal, murid yëpp ko war a màggal itam, ndax Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne ab liggéeyam ràññeeku na lool ci yoonu murid, rawatina ci dëkk biir Tuubaa nga xam ne ni mënoo fee, boo tëkkut say bët, yaakaar naa romb loo xam ne Sëñ Fallu doonu ca dara du yomb, ndax symbole bi gën a mag ci yoonu murid mooy jumaa ji. Ginnaaw bu ko Cheikh Mamadou Moustapha tàmbalee ci waxtaani Sëñ Fallu, daana wax ne da daan laaj sëñ bi digal di ko wax dama laa bëgg a liggéeyal. Bu agsee ci jumaa ji nag, comme xësa ba day gudd, mu ne ko demal ab liggéey nga goog, mel na rek ku bëgg a dem ñu defaral la yoon bu jekk, kon topp ca yoon wa rek moo war. Waxoon na tamit ne jumaa ji buñ ko defarutoon itam, junne ak malaaka yi suñu borom dana leen def ñu man ñu defaral ko ko. Waaye nag dafa am ak njaboot goo xam ne dana topp ci moom bëgg ñu njariñ ji, ne ko nekk ca, ku ñëw fekk la ca, ku dem bàyyi la ca. Yàlla def na itam jumaa ji ci loxob Cheikh Mamadou Fadal la noppee, mu jiite ko le 7 juin 1963, ci àjjuma le 7 juin 1963 jiite ko. Kon Sëñ Fallu moo njëkk a doon imaam yi àjjuma ci Jumaay Tuubaa, di ko fi jiite ba ni mu fi bàyyi ko. Kon loolu boo ko maanaam li ma njëkkoon wax léegi ne guddi gi ci la suñu borom joxe yonente bi julli ba noppi, ki ci feeñ ci guddi gi, doomi Sëñ Tuubaa ji ci feeñ, ñu koy wax Cheikh Amadou Fadal, àggale jumaa ji gën a mag nga xam ne sëñ bee ko ñaane woon ca tukkeem ba muy wax naan loxoktub salaatan ma salaam bi alihi wa ashaabi waj'al bihi masjid rahba. Bant yoo mu sampoon foofee te tubaab ba sampi woon ko ak xista ba nam guddee, Bokk na ca li suñ borom fayee sëñ bi mooy jumaay Njaaréem bi ak Jumaay Tuubaa ji. Kon ki nga xam ne moom la tuddee yonente bi, ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadal, bu àggalee ñu tuddee ko yonente bi tamit boole ci mu feeñ ci guddi Isra wal Mi'raj, nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom joxe ko ci julli. Bu defaree jumaa ju toll nii, loolu day mel ne du asaar. Ba noppi jiite ko lam ko jiite njëkk koo tijji du asaar. Te jumaa ji lu ñor Sëñ Tuubaa la, ndax ci biir xasida ak man la foo seen ñaanal na fa ñi joxe ndigal ñu liggéey jumaa ji ak ñi koy liggéey ak képp ku leen ci dimbali. Waxfir liman banaw bina ahar rafiq, waxfir liman amarahum bihi jami wali jamihi man ahanahum ala bina ihal lasi bi fadlika xtala. Sëñ Tuubaa yéeme gi mu yéeme tax na sax bayit bi fam daaneele kookaa ko àggale bi fadlika xtala. Ñaan tamit ci biir jumaa ji suñ boroom saxal fi julli juróom, mbooloo moo xam dañuy taxaw julli juróom. Wal tusbitan fii jamaahatan tuqiim salawaatil xamsa dax bana yaa hakim. Li wane ne lépp lu Sëñ Tuubaa wax, ku fi yàgg bu yàggee danga ci teg say bët, ku sa bët jotee ca lawhul mahfuus tamit danga ko fa gis. Loolu moo waral bu yàggul rek am na feebar bu xewoon ci réew mi, ci àdduna bépp, muy corona. Yaakaar naa jumaa yi àdduna bépp tëjoon nañ leen, nga xam dawuñu fa julli, waaye Jumaay Tuubaa ji kenn mësu koo tëj, kenn julli juróom yi ñu dem mësu arrêté. Loolu day tekki li Sëñ Tuubaa wax ne wal tusbitan fii, na suñ borom na nga saxal mbooloo moo xam dañ fay julli, ñaanam googu du dañ ba mukk. Waaw, kon nag bu fekkee ne ki mu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo def loolu ci jumaa ji, kon loolu lépp day tegtal Cheikhul Khadim rek. Sëñ Fallu itam liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi, li nga xam ne nii moom la ab dëkk di tax ñu koy tuddee dëkk, lu ci bari ci dëkk bi moo ko fi def. Tàmbalee ci ab dëkk mënta ñàkk, ndax liggéey ak jaamu Yàlla lañ wax. Nit ñi bu ñuy jaamu Yàlla itam ngir ñu moom seen bopp, faaw ñu am fu ñuy xëy ngir am lu ñu suturloo. Kon am marché mënta ñàkk. Marché bii di marché Ocass, Sëñ Fallu ko fi def, ñaan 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 mu barkeel ba mel nii mu mel. Marché yi bari nañ ci dëkk bi yool, waaye marché Ocass moom yëmut ak benn marché, moo ko fi def. Autoroute bii nga xam ne tali bii bu njëkk ak si wutoon Touba Canaba la yemoon, moo ko fi indi, moo fi indi courant, moo fi indi téléphone, moo fi njëkk indim ndox muy forage Daaru Manaan bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bari na fi ay jumaa yu nekk ci dëkk bi itam yoo xam ne ci jamono boobu moo ko defaroon, mooy jumaa yi Gédé ji, jumaa yi Mbàkke Xewar ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yóbbu ñu baree bari Màkk, bari na ak njabootam. Koo ci dégg ñu naan ko Alaaji rek, ci njëkk ña daa jàng Alxuraan, bindul kaamil ba noppi, Sëñ Fallu yóbbu ko Màkka ngir terale ko, ba ci Sëñ Abdu Fataay mii nekk ci kër gi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Fayal ay nit ñu baree bari ay bor, yóbbu ñu baree bari ñuy jàng. Yaakaar naa ku mel ne Alaaji Sidy Lamine Niass daana wax lu mel noonu lu baree baree bari ak yu bari daal yoo xam ne Sëñ Fallu def na ko, loo xam ne ku doon lim ay injaasaatam, maanaam ay réalisation, daanaka du jeex. Sëñ Tuubaa tamit dañuy wax ne nit ku dem bàyyi naal wi Sëñ Tuubaa bëggaloon boppam te Yàlla dogal la muy dogal ca moom, bokkoon na ca muy aji màkk. Sëñ Tuubaa naaloon na aji màkk, wax na ko ci ay xasidaam yu baree bari bari, rawatina xasidaam googu ñuy wax raayee. Bi mu fi jógee ci saayir ca déwén sa 1928, Sëñ Falloo ko ajali ànd ak waajuram Maam Cheikh Anta di xaritam, ak sëñ Bàkki Buso, ak sëñ Alaaji Sëriñ Tàkko, ak Alaaji Mayoro Fall, ak yeneen bokk yenn àndaloon ñëpp, Alaaji Ibrahima Jaak, ñoom ñeen àndaloon ñëpp, ak sëñ Mulay Buso ak ñooñu, ak dem ajali sëñ Fall, sëñ Tuubaa. Kon loolu am naal la boo xam ne sëñ Falloo ko motil. Sëñ bi tamit amoon na yéene taxawal ab bërëbu jàngukaay fii ci dëkk bi boo xam ne nii ñëpp dañ fi mën a jànge. Bi Jumaay Tuubaa ji àggee, sëñ Falloo ko taxawal ci biir Daarul Maarifil Islaamiya, nga xam ne sëñ As Jaxate moo fay jàngale ba léegi nii. Bari na boroom xam-xam yu naw ci réew mi ca foofa lañ bàyyi ko ba tey jii. Cheikh Mamadou Mountakha ci liggéey boobu suñu borom defal ko ci tawfeex mu man koo def université muy bii muy def nii. Kon loolu ci naali Sëñ Tuubaa la bokk. Jumaa ji itam sëñ bee santaane woon jumaa ji ba noppi ne ku ci feeñ dootoo nëbb ba mukk. Sëñ Fallu ginnaaw bu ko Cheikh Mamadou Moustapha tàmbulee di ñaan suñu borom gën a saxal ay xéewalam moom Cheikh Moustapha, ci loxob sëñ Fallu la mate. Cheikh Moustapha nag moom sëñ Fallu lépp ñoo ko ànd, moom lépp ñoo ko ànd, ndax mënoo nettali xis sëñ Fallu ba mu jeex te tuddoo ci sëñ Modou Moustapha, waaye mënoo nettali Cheikh Moustapha ba mu jeex tamit te tuddoo ci sëñ Fallu, ndax sama mag ju baax ja moom heure bu ko sëñ Fallu waxee ñëpp seen xel Ci Cheikh Mamadou Moustapha lay nekk. Ak yu bari daal yoo xam ne Sëñ Fallu def na ko fi. Doon koo xam ne tamit suñ borom defoon na mu, bu fekkee ne suñ niñ ko mën a waxee, ku jubóog boromam la, ndax mus sa wax lenn lu suñ borom def, mu am mu am, du am du am, bokk suñ borom jagleeloon nag ko. Ba am na koy tàgg di wax ne du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ko laaj, ku laaj mu jox la, ku ñëw laaj mu jox la ngay géejal Fallu xan yu la. Loolu lépp daal ay xeeti xéewal la yoo xam ne nii sunu borom defal na ko Cheikh Mamadou Fadal ci bis bii. Kon daal ñu ngi santaat bu baax. Xëy na liñ ci bëgg a wax lépp mën naa gudd, te géej la goo xam ne nii da nga cey def la nga mën rek, li ci des keneen matali ko. Waaye ñu ngi ci am mbégte bu baax boole gi nga xam ne suñu borom boole nañu ci ñu mën koo fekke, di santale Sëñ Fallu Sëñ Tuubaa, di ko santale boromam ci bis bi nga xam ne moom la ko suñu borom feeñal ci sëñ ba mën koo liggéeyal. Di santaat bu baax tamit Sëñ Abdou Fatah mi nga xam ne ni mooy borom daara ji, di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal, defal ko wér. Moom itam jikko yooyu nga xam ne moom la ñuy wax Sëñ Fallu, yaakaar naa ku jaxasoog moom xëy na jege gi dana tax ba nañ ca bëgg a xuuse duñ ko mën a xuuse, waaye ku jaxasoog moom da nga xam ne moom tamit bokk na ci ñi nga xam ne mujjewul puso bu réer. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal te gën koo defal ak wér ak mboolem jullit yëpp, def ci réew mi jàmm te def fi xéewal yoo xam ne nii la ñuy jëggaane bitim réew lépp dana am ci réew mi, te suñu borom jox ci ku ci nekk ci noonu lu ko doy ba du soxlaal kenn dara. Ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Sëriñ Abdul Fatah Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, jërëjëf ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko, fàttaliwaat ñu solo bis bi nga xam ne cosaan la ci lislaam, muy bisub Laylatul Isra wal Mi'raj, waaye itam bis bi nga xam ne ci la ñu am xéewal gu toll ne Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké feeñ ci jamono. Loolu tam sëriñ bi fàttali nañu ko ak ngëneel yi nga xam ne moom la bis bi làmboo itam, sërite yim indaale bokk na ci julli juróom ak tawfeex ji nga xam ne kon moo jaar ci moom mu ubbi jumaay Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne ndigalul Sëriñ Tuubaa la woon, ak mboolem ni ma ko waxee ci biir waxtaan bi rek, mu nekk lu ama am solo loo xam ne sëriñ bi ko ci sant bu baax di ko ci gërëm, ñaan Yàlla sama borom yàgg ko fee fekk, mu yàgg ñu koo jox dañ fekk fi sunu wayjur wi, sunu sëriñ bi, sunu kilifa gu tedd gi di Sëriñ Abdou Fatah Sëriñ Falilu Mbacké. Kon mbokk yi, waxtaan waa ngoog, ñoo ngi leen di sant leen gërëm. Da ngeen di wéy topp suñu programme ci seen télévision As-Samadiyya TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
بخدمة أو بحب أو هدية.